Ittihaadu Atbaahil Xadim li taawuni wa tamasuki bi diine xawim. Boobu daayira la mujj a tëgg. Bi mu ko tëggee nag ci la créer école yi, wax daayira bu nekk ne école yi nañ koy taxaw, jël rakkam muy sëñ Saliou ambassadeur jiital ko ci ne ko Serigne Touba jàng ak jàngale ko fi indi woon dem na, Cheikh Mamadou Moustapha jàng ak jàngale ko fi indi woon dem na, kon noonu buñ ci lottee it war nañ leen a mën a féete foofee ñu féete woon. Nga xam ne mboolem lu war ci classe gi, fourniture yi ci dem yépp moom moo ko daan lijjanti ci alalu boppam. Serigne Saliou ambassadeur moo daan taxaw loolu, dem ba école yi dem nag ba nga xam ne ñeneen ñi mën nañ ko yor, ñu door a jël ñooña teg ca boole koog di ko saytu. Ca noona la xalaate jëkk a taxawal fii ci Touba muy école français bu leen nga xam ne moo nekk ci wetu sàq ma, ca wetu fi nga xamee ne mooy kër ga nga xam ne mooy këru Daaru Xudoos. Waaye booba gis-gis yi mag ñi am tax na ñu contoroon ko bay wax naan école français warul taxaw fii ci biir Touba. Sëñ Cheikh Mbacke ne leen xam-xam bu yóbbu nit sawara xawma ko, waaye jëf ju yóbbu nit sawara laa xam, te xam-xam moom jumtukaay dong la, te xam-xam xaw ma bokku ci. Te loolu gis nañ ne àddina tey jii ñëw na ba tontul sëñ Cheikh Mbacke loolee nga xam ne moom la bëggoon. Ba mag ñi dëgëree ca loola nanguñ ca dugal seenu njaboot, mu jël njaboot ak boppam dugal leen ci biir. Mag ña opposé wu waat taxaw ne ko Mbàkke Mbàkke yi waruñoo jàng France ndax sëñ Touba bëgg ko woon. Mu ne leen sama njaboot laa ciy jàngal, te bu ëllëgee damaa bëgg buñ mënta jariñ kenn mën a jariñ seen bopp. Loolu tey tom nañ ba jamono tey tontu na sëñ Cheikh Mbacke. Benn mbokkam muy ab sëtam wala doomam wala ay turandoom wala ay doomi magam ak doomi rakkam, amu ci kenn koo xamee ne sëñ Cheikh am na sañ-sañ ci yow ba nga jébbal ko sa bopp nga génn di def loola nit ñi xewe. Loolu amul, te loolu danañ ci dikk ci kanam. Ba sëñ Cheikh defee loolu bañ dem ba jamono dem ba laaj nag nga xam ne laaj na tey ji ku jëngul mën nga cee bañ a tee génn, tax loola mujj nit ñëpp daw nekk ko këlëb dem di ko dabu ji. Kenn ku ne jël sa njaboot di ci dugal, am ca ñoo xamee ne nii ca lañ jaare ba jàll ba tey diplôme yi ñu am ak fi ñu taxaw fépp jaar nañ ci école boobu. Kon kooku ko xamoon lii émergel am réew nga xam ne am njàng ci nekk. Mu jël école yooyu dugg ci réew mi, dëkk bu mu dem bu fa amee taalibe xayrun, bu fa amul tey te fekk jullit bu nangoo topp ndigal te bëgg lu baax it mu convaincre la jaar ci yow, lu ci jar ci financé ba taxawal fa école mu def ko fa. Booleeg lépp luy dox ci am ci réew mi nga xam ne état ko def, sëñ Cheikh da ci daan jël tànkam di ci taxaw. Mooy mbay meeg lépp loo xam ne luy amal réew mi njariñ, sëñ Cheikh bu jaree jéggaane bitim réew day jël avion dem jëf ko. Loolu moo tax tournoom yu bari yi mu daan def ci biir Afrique, di ko def biir Europe, di ko def biir Asie, di ko def fépp. Sëñ Cheikh Mbacke tukkam yooyu luy tax réew mi taxaw ba sa diine mën a samp, loola képp a tax sëñ Cheikh daan ko def. Bi nga xamee ne école yooyu taxaw na, Yàlla dogal sëriñ Cheikh ci wàllu développement gis nga lim ci liggéey. Ndax bi fi tubaab bi nekkee ay jamono li fi nekkoon mooy bay arachide muy gerte. Tubaab bi daf ko daan jënd 300 francs bari ko. Sëñ Cheikh ñëw taxawal ab coopérative ca Tëngéej, teggi français yiy ñëw di jënd gerte gi 300 dem di ko jaayi Amérique gi nga xam ne moo leen supérieur, di jënd barigo 375 francs. Te boo jëndee tonne bi barigo bi dana yëkkati 200 francs jox la restant bi nga xam ne mooy 175 yi. Après su jaayee jee ba ñëw jox la ko, joxaat la it restant nga xam ne restant yooyu ci moom lañ ko jëkk a gisee. Tubaab yi nag daal di taxaw ne ñoom lii kat buñ ko bàyyee dana nu daaneel. Ñu dem am ñu lëkkaloo ci réew mi taxawal coopérative yu mel noonu. Biñ taxawalee coopérative yu mel noonu, sëñ Cheikh ne ko fa kupp bàyyi leen dem di def import export, dem di jëli lu mel ne gura ak café di ko transporter di ko indi ci réew mi. Loola bokk na ci ku mel ne Ndiouga Kébé ak Djily Mbaye seen connaissance ak sëñ Cheikh Mbacke ci réew yooyu ñu daan dem di ko fa jëli, fu mel ne ay Malek ak Côte d'Ivoire ak yooyu yëpp foofu la xamanteeg ñoom. Sëñ Cheikh xalaatam daf daan jàll à travers le monde, ndax xam ngeen ne sous-région bi, pays yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi, ay xalaatam dafa daan jàll. Daf daan jàll Côte d'Ivoire, daf daan jàll Mali, daf daan jàll Burkina Faso, daf daan jàll fépp ci àddina bi, Maroc dafa daan jàll. Te loolu lépp li ko doon may mooy dafa amoon expérience, am vision, li ñuy wax vision, sëñ Cheikh da ko amoon, te lépp it mu jiital ci diine, mu boole ñaari fànn yépp. Sëñ Cheikh Mbacke li nga xam ne moom la bëggaloon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, gannaaw ba point yooyu yëpp wiyee, sëñ Cheikh Mbacke nu mu def, daf ne sëñ Touba dama ko bëgg a jëmbatal ab daayira Boo xam ne ab assemblée nationale la koy mën a tudde, nga xam ne ci la murit yépp di tënku, te keneen duutu wutaat ay daayira comme banqaas yu mel ni ki yii nga xam ne moo xew léegi. Loola tax nag ba mu ko defee coow la bari ca, rëg-rëg ja bari ca, ba tax na lam bëggoon ca loola mënul nekk. Tey bu ñu dundee jafe-jafe ba Touba toll ci moment bii mu toll, nosub sëñ Cheikh Mbacke boobee lañ bàyyi. Te sëñ Cheikh ni mu taxawee woon daayira boobu bëggoon a jëmbal ab assemblée nationale, da koo defoon lu mel ne saaru garab goo xam ne da nga koy jëmbat mu naat, dàtt bi dëgër trop, yaatu, ngay mën di jariñu ca meññeen ma, mën a toog ci taatu garab gi mu di la keral. Boo ca soxlaa bantit man ko ca am. Nga xam ne kon Touba lépp lu mu soxla ci garab gi day ñëw rek daal di jël. Waaye ñàkk gis-gis tax ñu taxaw di ko xeex, kontar ko, ànd ak tubaab yi, mu néew ca doole ba loola tas. Bi loolu tasee nag garab ga tasaaroo na, xob yaa nga fee, bant yaa nga fee, dàtt baa nga fële, ba kenn ku nekkit gis ne lenn lu ci ne ci bànqaas yooyu da nga cee jël benn. Ñii dañoo jël xob yi ne dañ ciy liggéeyal sëñ Touba, ñii jël car yi ne dañ ciy liggéeyal sëñ Touba, ñii jël dàtt bi ne dañ ciy liggéeyal sëñ Touba. Waaye loolu lépp luñ ci jëlit xam nañ ne fee composé wul ci garab gi ba nekkaat genn garab du mën a nekk. Te loolu dama koy leeral ba mu leer nañ, ndax sëñ Cheikh dafa waxoon ne bu ma dajalelee sëñ Touba mbooloo moomu ba noppi, daayira boobu ñu tuddee Ittihaadi Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamasuki bi diina xawim mooy fonctionner fépp fu ab murid nekk, moo xam Europe la, moo xam Asie la, moo xam Afrique la. Lépp lu ñu liggéey dañuy wut compte banque, nga xam ne nii nga xam ne mooy initiative bi maa u raxmati jël, nga xam ne doo jël xaalis liquide dem jox leen, dañ lay jox ay compte nga dem verser ñëw indi reçu bi. Loolee ci xalaatu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la jóge. Su ñuy indi reçu yi am nañ ay bureau yoo xam ne fa lañ koy registré, moom lañ fa lañ koy enregistré, wane ne daayira sàngam déposé nañ nangam, seen reçu ngi nii. Su ko defee nag da leen di boole, dajale ko, épinglé ko, teg à côté. Su ñu waree am audience ak ki nga xam ne mooy xalif général des mourides, ñoom daayira bi ñoo leen di tànnal audience boo xam ne si du am raj-rajloo, du am boox booxloo. Alal jooju nag bu nu ko dajalee ab fond lay doon bopp Serigne Touba moo koy moom. Bu ñu nee Sëñ Touba am na milliards yi junni ca banque bi nga xam ne moom lañ ko ubbil, milliards yooya mooy permettre lépp luy dox ci Touba ci milliards yooya lañ koy génnee. Loolu moo doon xalaatu sëñ Cheikh. Xalifa général des mourides ci lañ koy tabaxal palais muy résidence Xaadimu Rasul boo xam ne fa lay nekk gën a foor ñi nga xam ne ñooy ay président. Kenn du tëb tëb gis ko, du am ñuy jaar fii ñële di jaar fale. Ci kuréelu daayira boobu lay jaar. Ku ko bëgg a gis ci ñoom ngay jaar, ñoo lay jëlal audience, wax la temps ba nga fay bëgg a def, accompagner la la nga bëgg a wax, la ngay def lépp du yàgg sëñ bi yéenay wét, kii di nas kii di nocc. Loolu moo doon xalaatu sëñ Cheikh. Porte parole bi nga xam ne it comme nii ñu ko tànn, nga xam ne dañuy tànn ci kër bu waxee ñiy weddi, bu boobaa it daayira bi ñoo tànnal seen communication bopp, nga xam ne lu sëñ bi wax ñoom ñoo koy daal di tasaare, ñëpp mën cee jot. Am organe de télévision, am organe de rajo, dëkk bi di dox ci règlement yu leer. Su ko defee résidence boobu bu fa xalifa bi nekkee, lépp lu mu yittewoo ci li nga xam ne moo war a dem ci dëkk bi, moo xam jumaa ji la wala leneen lu mu bëgg a taxawal, daayira bi la koy wax. Daayira bi ñooy seet ñi spécialisé wu ci loolu, fekk tabax nañ ay école, jàngal nañ ci ndaw yi, murid yi ñëpp jàngal nañ leen ci. Kum laaj nga dem jàngi bitim réew ci domaine bi nga bëgg a liggéey, nga dem jàngi ko foofu ba am sa bourse, ba am sa bourse dem jàngi ba indi say diplôme, ñu dugal la ci biir société boobu muy daayira bi ngay liggéey. Ñi spécialisé wu ci wàllu ndox ci la ñuy nekk, ñi spécialisé wu ci wàllu maçonnerie ci la ñuy nekk, ñi spécialisé wu ci wàllu architecte fa la ñuy nekk. Maanaam domaine bu nekk ñi ci spécialisé dañ koy jàngi, te buñ dikkee dañ leen di dugal ci société boobu. Su ko defee bu ne jumaa ji buñ ko xoolee ba étudier ko ne nangami milliards moo ci war a dem, ñu daal di koy génnee ci fonds Serigne Touba bi, ci 1000 milliards yooyu la ñuy génnee, teg ko ci condition yu leer, jox ko société yi ñu taxaw liggéey ko. Deesatul taxaw naan andi leen addiya nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Su ko defee foofu daal di féete boor. Bu dee wàllu assainissement, daayira bi ñoom ñooy xool ki jàng loolu te man ko, ñu teg ko foofa. Lépp lu mu soxla ci dëkk bi ci wàllu éclairage, wàllu li nga xam ne mooy infrastructure, wala wàllu sécurité, wala lu mu mën a doon, ci xaalis booba lañ koy génnee jox ko ay ñu spécialiste wu ca loolu, ñu ñëw liggéey ko. Touba daal di nekk Touba moderne. Bu dee li nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu ndox, ku mel ne nii sëñ Cheikh sëñ Aliou di def, ñu xool ne Touba nangami mètre cube war na fee jaar.
Réseau bu nekk ñu xool fa mu war a jógee, moo xam lu mu mën a daldi dëkk bi. Ñu xool ne tant ci ay milliards moo ci war a dox. Ca milliards yooyee la ñuy dem génnee ci, xool ña ci spécialisé, ñu daati koy taxawal réseau bi, Touba mën a nekk ci condition yu baax. Su fekkente ne ci wàllu transport la tamit, 1000 milliards yooyee ci la ñuy permettre ñu mën cee taxawal façon transport bu ñu bëgg, moo xam ferroviaire la, wala moo xam oto yu mag yi la, moo xam oto yu ndaw yi la, moo xam biis la, moo xam lu mën a doon. Ñu wutal ci Touba lu ko doy, loo xam ne si day daw ci biir dëkk bi di def international, di génn dëkk bi di dem ci yeneen dëkk. Ñu wutal leen ay station yoo xam ne ca la ñuy dagg ticket, teg nit ñi ci condition yu baax. Recette ba ciy génne it danañ ci fay emploi yi, régler ci seeni mbir, dugalaat ci keesu sëñ Touba gi muy renforcer wu waat. Defaral sëñ Touba tëli yoo xam ne fenn fu nekk day génn. Autoroute bii nga xam ne ñu ngi koy wax, sëñ Cheikh ci jamono boobee bu ko nit ñi déggaloon nag ni fekk na murid yi, tubaab yi sax dañuy jóge ci seen réew ñëw di fi immigré si. Day dem ba day mën a servir réew mi, mën leen a teg ci condition yu baax. Su demee ba ci wàllu kaaraange gi nga xamee ne nii moom la sëñ Modou Lo Ngabou yor ci saytu ormay Touba, bu boobaa it condition bu Touba bëgg a doxee, luwaay boppam lay tëral, ñu adapté ko ci luwaa réew mi, nga xam ne dañ koy jox li nga xamante ne si moom la Touba yelloon, te Touba du dem di jëggaane fenn. Su ko defee it foofu ay disposition la ñuy jël, wut seen biir gaaj taxawal, te lépp daayira bi moo ko yor, ñuy saytu dëkk bi ba kenn du fi def loo xam ne si waruloo ko fee def. Bu dee ci wàllu santé tamit, nëga ni dana fekk ñu def lu man ñeenti hôpital, hôpital yoo xam ne si day am ay dispensaire, yoo xam ne am ay clinique, yoo xam ne ab docteur yi nga xam ne ci koñ yi la ñuy nekk, nga xam ne laata ngay dem hôpital ci ñoom ngay jaar, comme ni ko Europe di defee. Yooyu yëpp ci biir 1000 milliards yi sëñ Touba yi lay génn. Su ko defee Touba day dund dund gu neex. Touba nit ñi dañ fi ñëw di fi daw, di fi ñëw di fi wut si, waaye loolu lépp nag ak garab la woon goo xamee ne que ni Serigne Cheikh moo ko tabaxoon. Bu boobaa tamit Touba nii réew Europe yi def, nga xam ne bu ñu defee liggéeyukaay yi ba pare wut ay usines yoo xam ne dañ ciy man di liggéey, di génn di ko importer, di yóbbu bitim réew. Usines yooyu it Touba dañuy xool lam fa mën a am ak lañ ca mën a liggéey, ñu def ci employé ci nit ñu dul jeex. Su ko defee transport bi dana employé, hôpital bi dana employé, dégg nga, maire bi dana employé, réseau Maa Rahmati dana employé, ñoom ñëpp dañu employé. Bu boobaa nag taux de chômage bi day wàññeeku. Wut ay yi nga xam ne mooy essence, fi ñuy jaayee essence, muy self service yi nga xam ne dañuy jaay essence. Yooyu yëpp buñ ko defee, wut ay supermarché nga xam ne dañuy wax Touba commercial, def ko ci xiblay dëkk bi ba mu mat, nga xam ne dana employé lu mat ay 1000 personnes. Wut ay oto yoo xam ne dañuy dem international di jëndi ay bagages, di dugal, di jël fii ay bagages lu mel ne sunu café Touba ak yeneen yi nga xam ne sunu culture la, di ko jël di ko transporter, décentralisé ko ci réew mi, nga xam ne loolu lépp ci fond Touba lay jëm. Bu yàggee moom mooy téye réew mi. Lii moo doon xalaatu Sëñ Cheikh Mbacke. Léegi nag jamono ñëw tas ko, loolu lépp ci garab gi la bokkoon, ñu tas garab gi, buddi ko, felet ko, xob yi tasaaroo. Ñu dem ba xam ne nag léegi mënuñoo ñàkk dund dund ko neex, te ca loola lañ ko mën a jaar. Kii daal di jël banqaas bi muy Maa u Rahmati, kee jël banqaas bi muy Safinatu Amaan, kee jël banqaas be muy Touba ci kanam, te benn bu ci nekk day sooxee ndax du mën a dem ndax la ko gàllankoor. Ñu daal di tas daayira it, kenn ku ne ber sa daayira di ñuy liggéey ngay werse ci sa kees, nga xam ne sëñ bi la nga koy jox tuuti lay doon te la ngay denc day ëpp, te lañ lay jox lantinoor la war a doon ndax addiyee sëñ Touba la. Kon Touba lu ko gàllankoor lii lépp ci la bokk. Kon tànk delluwatuñ ca la sëñ Cheikh Mbacke doon tëgg, ci jafe-jafe yu mel ni dong la ñuy nekk. Bu boobaa it xalifa bi du caage ne ku jóg gis ko, porte parole du ko laaj, day dund dund ko neex. Su ko defee it li nga xam ne moom la dëkk bi laaj ci lu mel ne ay salle de conférence, ñu dem ci xiblay dëkk bi def ko fi. Suñ ko fi defee it dañ cey dem di fa def li nga xam ne mooy cérémonie religieuse yi ñuy dem ci dëkk bi, moo xam màggal la, moo xam tabaski la, moo xam korite la, moo xam lu ñuy def, lépp loo xam ne si ñu ngi koy def ci biir dëkk bi, ñu décentralisé ko foofa, teg ko ci ay normes. Képp ko am sa màggal yóbbu ko fa, xool la nga war a fay nga di ko fay. Su ko defee loolu mën a duggaat ci kees bi, su ko defee nit ñi mën a dund ci dund ko neex. Kon lii moo doon xalaatu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Léegi nag bi nga xamee ne garab gi tas na, ñaata yoon lañ fi jéem a boolewaat garab gi mënta nekk. Lenn lu nekk formé waat nañ ko fa, loola taxaw. Luñ formé dem ba ci biir ay réeroo andi ci, ndax jikko yi fekku ñuy baax, nit ñi jànguñu, nit ñi yëruñu leen. Loolu nag boo bëggee taxawal société ci biir, moo nga yett sa ñax bëgg cee xadd sam néeg dem sëpp ko ci xal ñooyam, boo ko ci defee diir su néew la lay may mun a jëppe tàkk. Kon li gën mooy xalaat yooyu ñu di ko jëlaat di ko waxtaane, te fas yéenee taxawaat nag, takkuwaat, Te xam ne am réew boo koy tabaxat ci fondation ngay tàmbalee. Fondation boobu nag dara wiitu ci lu dul am njàng, te mooy lii nga xam ne mooy xalifa bi woote. Su ko defee tamit liggéey sëñ Cheikh boobee day accompagner mboolem lu sëñ Touba bëggoon. Fépp fu mas a samp dara ne fii dëyale naa ko woon nangam, fu mel ne Daaru Alimal Xabir nga xam ne alxuraan la ko dëyale woon, doomam yi ci bari fa lañ jàng. Foofa ñu def fa bibliothèque coranique, nga xam ne foofu mooy sees bi, nga xam ne fépp fu mën a amit tur bi mu tudd ci ndaam moom lay tudd ci Sénégal. Su ko defee ndaw yi dañuy jàng, dañuy xam. Bu dee ci wàllu xam-xam, nga xam ne kër sëñ bu soobee moom itamit Gédé ngay dem samp fa benn université bi nga xam ne ci wàllu xam-xam lay jëm. Fànn xam-xam boo bëgg, comme foofu lañ ko jaglewoon, bu boobaa société bi da lay permettre ngir ñu mën a am fonds yooyu. Su ko defee nii sëñ Mamor di def, bu boobaa daf koy noppal. Condition yooyu la sëriñ Cheikh Mbacke taxawaloon, nit ñi jàpp ko di ko xeex. Loola dañ ña doon xeex sëñ Cheikh Mbacke seeni sët ñoo fi nekk. Képp ko bëgg a jël ci ab car ca bànqaasi garab googee ñu taxaw sot la, loola daal di jeex. Dëkk bi nekk ci ay difficulté, jafe-jafe yi bari, déggoo duutu am, ñu dëkkee jiiroo ak booxante, jiiroo ak booxante. Ndax jiiroo bi mooy lépp loo xam ne dara la dañuy gaaw jiiroo. Su ko defee ñay tibb tibb lu bari, ñay mos mos, ña mënta mos daal di toog, te ñëpp bokk ak yelleef. Booxante mooy lépp loo xam ne lu ñu war a gis la, ña am doole ak ña am baat dem gis, ña amul baat amuñu doole ñu dem taxaw ca gannaaw. Loolu moo tax dëkk bi taxaw, njàng mi taxaw, ngay dégg Touba di ko dégg ci lu ne, te dara waralu ko lu dul ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci dëkk bi. Kon sët boobu mooy suriyatan tayyibatan tujaddid nahja nabiyal Mustafa tajtahid. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy indi ci dundu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mu nekkoon nit ku amoon vision, xelam daan dem ci état mu koy saytu, te la ko ca bàyyi woon mooy nu Sénégal demee. Loola tax na mu proposé woon fi mbayum noor ba jëloon audience ak diggam ak état bi fi nekkoon. Donte seen diggante neexul woon, ñoom yabaloon nañ délégation, sëñ Cheikh moo ko wax ci gémmiñu boppam, ne leen fa ma nekkoon maa nga fa, heure bu ngeen jekkee rek jekk naa, ndax réew moom fi nga dëkk mënoo fee jóge, te fi ngay faatoo fi lañ lay denc, te amoo foo jëm, te foo mën a jëm da nga fiy dikkat. Kon nañ fexe ba taxawal fi loo xam ne duutuñu tënku ci mbayum ñetti weer, mbay moo xam ne si day nekk abadan, ñu di ci mën a dund kenn ku nekk moom sa bopp. Gis nga ne yooyu yëpp sëñ Cheikh da cee nekkoon, waaye nit ñi déggaluñ ko woon. Nii xalaatam daan demee nag ci état, comme ni ma leen waxoon ni la dajale woon kilifa yi ci waxtaan wu njëkk ngir bëgg ñu nekk ci génn buum. Lam bëggoon mooy Sénégal tënku ci benn buum, muy jullit yi nga xam ne wenn carte la ñu yor, bépp président bu bëgg a toogati jullit yi dañ ñenn lay questionné, laaj la boo yoree état bi nan ngay def ak l'islam, saytu la ba nga mën a méttee d'accord ak ñoom, ñu jël wenn carte bi woteel la nga gañe. Suñ la bëggee daaneel ci wenn carte bi lañ lay daaneel. Loola bañ ko defee ñi wax ay jullit lañ tasaare ci Sénégal, ñu dem ànd ak tubaab yi comploté tasaaroo, lu ñu dal tey moo ñu ko yóbbee. L'islam mas koo ñor lool ba tax na lépp lu état di nas l'islam la cay xool. Référendum bi ñu fi doon def ay jamono fii, gis nga ne bañ waxee ne wëy ak non la wax ne bala ma koy wote nañ ma wan fichier bi ma xool ko. Buñ ko wanee liste bi mu xool ba gis na nag génne na ci 60 point yooyu concerné wul l'islam. Mu ne Cheikh Mbacke lu l'islam rafetluwul ngor Cheikh la ko Cheikh Mbacke du ko wote. Gis nga ko tey ji ba nga xamee ne loi ba forcé nañ ko ba mu jàll. Li Sénégal di attewoo ci li nga xam ne mooy loi tubaab bi, jullit buy dem tribunal ñu ko fay may soxna, jullit boo xam ne si tribunal lay tas sa soxna, jullit boo xam ne si boo départ sa soxna dañuy dagg sa salaire la ko fay, te loolu ci réewi tubaab yi lañ ko xam. Jël njàngum nasaraan dugal ko ci biir réew mi, woyofal njàngum alxuraan, te loolu ci xalaatu sëñ Cheikh Mbacke alxuraan la bëggoon a yëkkati ko ca kaw, ndax mooy kalimatullahi ilal xulya, yëkkati alxuraan teg ko ca kanam, te loolu mënoo benn cappet mënu ko def. Mbooloo mu ànd dajaloo nekk benn ngir mu suñ borom, loolu ñoom ñoo ko mën. Moo taxoon mu daan yëkkati tànk yooyu daan ko dox. Kon moom jaanam wàcc na, li ko waroon ci biir Sénégal def na ko. Doonoon nag nit ko am ngor koo xam ne ngor googu doo nit mën nañ ko teg ci taabal ji ñëpp mën koo séddoo, te ku ca jël cër kenn du la not, te nit ba nit jeex ngor a ca gën, te ngor ba ngor jeex nag mooy gore sa digganteeg say bokk, muy doomu aadama, gore sa digganteeg yàlla, muy wéet loo xam ne ni wóor na la ne lii kat kenn ku dul yàlla gisu la nga am ngor bàyyi ko fa. Loola nit ku goree ko man, te loolu mooy première chose bi nga xam ne wala élément bi nga xam ne bu ko nit ki xasee installé rek dara lu ñaaw dutu ko def. Loolu moo tax nag nit bu su ko mën a jënd ngir moom la mu bokk ci Sëñ Tuubaa da koo gënal li nga koy jox.
Moo tax bu masaan dox bitim réew ni xel mi doon ñaw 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 ñaw, taalibe gi da ko daan gànnaayoo di ko yóbbaale. Fu mu masa waxtaan ci taalibe la lay delloo. Bi mu fi demee atam buuru Màkka mu yëkkati lu toll ci 60 millions jox ko. Ci asaka li yi ñu génnee la ko xamal ne ko man kat ñi Alxuraan wax ne ñoom lañu war a jox asaka, man bokkuma ci. Ñu daal di koy bëgg a forcer jaar ci ki nga xam ne mooy Moustapha Diop Njekk, ne ko jox ñu kontam ñu werseel ko ci xaalis bi. Mu ne leen ñemewuma ko te laajuma ko. Am benn géwél bu ko fekk fa mu nekk ne ko Cheikh Mbacke, lii nga def nan la ko nit di defee? Mu ne ko lu ma def? Mu ne ko xaalis bi ñu la jox nga delloo ko. Mu ne ko foo ko déggee? Mu ne ko nit ñi laa dégg ñu koy wax. Mu ne ko su ma ko jëloon nii nga ko déggee ni la ko waa Sénégal di dégg, te Senghor ma ma bàyyi ci réew mi moom buuru Màkka bi laa yemale. Kooku wéet na gore, wéttali ko gore, te loolu moo ko may personnalité bi mu am. Loolu tax na bi mu demee ba xam ne nag réew mi fii la mën a yem, mu daan wax naan réew mi mel na Europe xajul ci àddina, te gis na ne jikko yi yàqu nañ, duutuñu wax lu ñu gëm te duutuñu wax lu ñu def. Projet yu bari mu dugal ko ci biir Sénégal. Keroog bi nga xamee ne Yàlla dogal na dem na France, Cheikh Ahmad Tidiane di sëtub El Hadj Malick bi nga xam ne moom la bokkaloon pas-pas tam féete woon Tiwaawan, ñu ne ko sëñ Cheikh Mbacke ngi ci hôtel bii, la ne bala maa am jàmm dama ko dem seeti. Ñu dem yëglul ko, mu ne na ñëw. Ñu ñëw wàcc ci réception bi ci suuf, nee na toog nañ fa lu man 3 waxtu jàpp 4 waxtu te kenn noppiwul ñuy waxtaan. Projet bu nekk ñu dugg ci. Sëñ Cheikh Tidiane ne ko Cheikh Mbacke da ngaa yëpp waa Sénégal. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko lu tax boo nee Sénégal doo wax te boo génnee fii gis nga ko biñ toogee léegi noppi woo. Mu ne ko Sénégal dama faa gisul ku ma waxal. Mu ne ko ni Sénégal tollu te gisoo ko waxal? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax loolu? Mu ne ko ñaara tax du ma wax Sénégal: kii wax lu mu gëmul ak kii wax lu mu dul def. Te loola gis ngeen ne sëñ Cheikh dem nañ ba jamono jii l'islam jamono tontu na ko. Képp ku ne la waaw loola mooy déet, ku ne la déetit loola mooy la dëgg ca moom. Kon mel na ne wax looy def yombatul. Te gis ngeen ne tey bu nee ba l'islam am problème it dañoo jiital wax bàyyi jëf. Tey ku la waar ci yonent bi nga ne yonentee ngi nii, ab saxaabaa ngi nii, waaye bu jëfee nga ne yéefara ngi nii, Firxawnaa ngi nii. Loolu moo tax sëñ Cheikh daal teeloon na nag rikkile, xam na jamono Yàlla bindiwu ko jag, mu daal di téye tànkam, waaye not yi nga xam ne noté na ko fi bàyyi ko fi, àddina duutu ko fàtte. Teyit ku gëstu gis lii nag dañ cee tànn tuuti ñëw teg ko ci taabal ji, xamal leen ne lii moo doon xalaatam ci Touba, moo taxoon Touba mënoon a émerger, Touba nit ñi ñëw di fi immigré si, Touba di dund dund gu teey, Touba di dund lislaam ju teey, di sax ci ndigal yi sëñ Touba digle. Wàcce nañ ko fa, tey ñu ngi ci conséquence bi. Moo tax lu ngeen dégg nit ki def ko rek, jàpp leen ne kon buum googee nga xam ne ci la waroon a jàpp dem wàcc ko, loola tey moo ko xañ li mu xañ. Kon xam naa dañ leen di jox rendez-vous ci troisième épisode bi. Su ko defee yeneen yi manqué yépp ci lañ koy jéem a tirer dugal ko ci ngir servir ko ñi nga xam ne ñooy waa réew mi ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sëñ Touba. In nuridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.